Yow la ban xarjatu? Yow la kan? He, yow la kan? Yow la kan? Ah ah. Yow la kan? Sigil nga xool ma, sigil. Sigil, sigil, sigil nga jàkkaarloog man. Yow la kan? Jàkkaarloog man. Yow la kan? C'est qui? Yow la kan? Bu mu duggee ba tey nangu ma xool, xam naa ne jinne la parce que bët yi gis nga nu muy changé. Jàkkaarloo ak man. Ah, yow la kan? Ba tey nangu ma xool bu baax. Yow la kan? Jàkkaarloo man, ubbil bët yi, ubbil bët yi. Ubbil bët yi. Nga ko nanguwuma xool. Yow la kan? He, c'est qui? Yow la kan? Jàkkaarloog man nga xool ma, jàkkaarloog man. Sigil nga jàkkaarloog man. Jàkkaarloog man. Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? He, c'est qui? Yow la kan? Yow la kan? Mono ko bi tolo tege tala tege Allah kantan annabi kantan ley uddi dow uddi hakkunde ndenjidi kidon kod jinna. Mono ko bi tolo tege tala tege Allah kantan annabi kantan ley uddi dow uddi hakkunde ndenjidi kidon kod jinna. Mono ko bi tolo tege tala tege Allah kantan annabi kantan ley uddi dow uddi hakkunde ndenjidi kidon kod jinna. Mono ko bi tolo tege tala tege Allah kantan annabi kantan ley uddi dow uddi hakkunde ndenjidi kidon kod jinna. Yow la kan? C'est qui? Yow la kan? Yow la kan? C'est qui? Yow la kan? Fawfawlu funnaange amaru yaw hirnaange inna allaha anallaha billibaadi bashiran jinna. Mono ko bi tolotege talatege Allah kantan annabi kantan ley uddi dow uddi hakkunde nde jiti kidon kod jinna. Mono ko bi tolotege talatege Allah kantan annabi kantan ley uddi dow uddi hakkunde nden jidi kidon kod jinna.
C'est qui? Yow la kan? Mu ngi bank loxo yi. Yow la kan? C'est qui? Fofowlu funnaange, amaru yow hirnaange. Inna allaha, anna allaha billi baadi bashiran jinna. Monokobi, tolotege, talatege, Allah kantan, annabi kantan, ley uddi, dow uddi, hakkunde ndenjidi, kidon kod jinna. Yow la kan? C'est qui? He, yow la kan? Ah? Bu ma jege. Yow la kan? Mu ne bu ma jege. Yow la kan? C'est qui? Yow la kan? He! Bu ñu fontoo laa la wax, yow la kan? Yow la kan? Mën nga wax wala munoo wax? He! C'est qui? Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? C'est qui? Yow la kan? Noo tudd? He! Mën nga wax wala munoo wax? Yow la kan? He! Yow la kan? Yow la kan? Fawfawlu funnaange. Yow la kan? Yow la kan? Mën nga wax wala munoo wax? Fourne bi boy na. Mën nga ko indi ñu suuraale kee ma lijjanti kii. Mën nga wax wala munoo wax? Eh, yow la kan? Eh, bu ma la laal. Yow la kan? C'est qui? C'est qui? Yow la kan? Eh. Balaa muy dagg sama kurusu or bi, 2 millions 50 mille. Balaa mu koy dagg, wóorul. Kurusu or bi balaa mu koy dagg. Commande yi, commandé nañ affaire yi. Waaw, actuellement commandé nañ yeneen bagage yi. Micro beeg, portable yeeg, même porte-clés sax en or commandé naa ko. Porte-clés en or, macha Allah. Porte-clés en or commandé naa ko. Six laa commandé. Six porte-clés en or. Waaw, bientôt rek, incha Allah. Eh, c'est qui? C'est qui? Mën nga wax jinne wala munoo wax? Bu ma meree dinaa la toroxal de. Mën nga wax wala munoo wax? C'est qui? Macha Allah. Depuis ci suba maa ngi ci liggéey bi. Daanaka ñoom añ nañ, reer nañ, man nag añaguma, reeraguma. 23 heures 42, añaguma, reeraguma. Yow la kan? C'est qui? Mun nga wax wala munoo wax? Waaw. Ah, kat. Yow la kan? Di nga wax de, force moom di nga wax. Sinon vite fait bi day génn de. Mën nga wax wala munoo wax? Wala kaana bi. Moytul Anta, waaw, balaa mu lay jinne bi wala kaana la. C'est qui? Nee na damay attaqué. Jinne bi nee daf may songu. Jinne, attention, benn loxo nga nag, boo ma songee dinaa la at. Nee na daf may songu. Eh, yow la kan? Ngeen ne kii jinneem bi moo damm loxo, beneen loxo bi la damm. Boo gisee sax ndànk laay def pour jinneem bi. Wala kaana bu bon la, moo damm benn loxo bi. Jinne boobu wàccee nañ ko, génne nañ ko. Jinne yi soxor la yor. Gis nga ko, benn loxo bi jinne bi moo ko damm. Di xam nga jinne yi soxor la yor. Eh, yow la kan? Nga ne?
Ndànk. Kii nag doo leen ko mën a, nee na dañ ko naroon paralysé. Moo tax may def ndànk-ndànk. Te benn loxo bi dañ koo damm. Actuellement ñoo léegi mu xam naa ne bientôt mu wër. Jinne yaay wala kaana lañu, benn loxo bi la ñu damm karek fii. Dañ ko damm karek. Dañ ko bëggoon rey, déggoon neen dañ ko naroon paralysé. Occasion boobu yëpp amu ko nag, maanaam li ñu bëggoon def ndaw si sottiwul. Ñu daal di damm loxo bi nag. Ñu ko bëggoon rey, mënuñu ko rey. Ñu bëgg ko paralysé, mënuñu ko paralysé loo nag. Mu ne xaaral ma damm loxo bi, jinne bi sadik la, wala kaana bu bon la, loxo bi la damm. Loxo bi la damm damet. Mbokk yi, kon ngeen xam ne mbirum jinne c'est grave, hein. Kii moom loxo bi lañ damm damet. Jinne bi moo damm loxo bi. Ah waaw. Jëkkëram sonn na ci lool, man tam ma yëkkati xaalis bu bari dimbale leen ko. Waaw waaw, yëkkati naa xaalis bu bari kay, te 500 000 kay laa yëkkati dimbale leen ko. Macha Allah, jëkkëram mu ne ma jaru ko, ma ne ko non non, ma yëkkati 500 000 dimbale leen ko. Waaw, jinne yi ay dañu bon de. Salopard bi, yow la kan? Hee! Instant bi dama koy faj, mais damay calculer waale loxo bi. Parce que xam nga bu amee déplacement rek day mettiwaat ci nit ki. Jinne yi ay salopard lañu. Maa ngi koy faj, mais tamit damay sóoraale loxo bi parce que dafa damm. Waaw, dafa damm tamit, moo tax ndànk-ndànk laa koy def. Waaw, jinne bu soxor la kii. Jinne yu bari ñoo nekkoon ci moom, yu bari génn nañ. Yow la kan? He, vite fait bi dina génn de. Yow la kan? Lu ma siy laaj? Mu ne lu ma ciy laaj. Yow la kan? Mun nga wax wala munoo wax? Ah? He, yow la kan? Yow la kan? Mun nga wax wala munoo wax? Ah? C'est qui? Parfois jinne tëbloo nit étage, mu xaruloo nit, defloo ko yu doy waar. Jinne yi dañu bon. Ci esprit nit la ñu ne, ci xelu nit, ñu lay defloo ay affaire, rayal kii, jamal kii, defal nii, defal naa. Nit ki du nekk ak sagoom. Waaw, jinne yi ñoo damm loxo bi teppit fii, ci lañ damm. Jinne yi ay salopard lañ de, te fii gaawul damm, fii. Fii gaawul damm. Salopard lañu, c'est des salopards. Yow la kan? He? Yow la kan? Mën nga wax wala munoo wax? Yow la kan? He? Yow la kan? C'est qui? Kii kay yoonam, yow yoonam nekkul ci yow. Moom kay bul xool journaliste bi, yoonam nekkul, man ngay waxal, moom yoonam nekkul ci yow. He, yow la kan? Fu mu nekk dafa sonn, dafa sonn, dafa bëgg génn, dafa sonn torox. Mais foog muy siisu quoi, foog muy jéem a siisu. Maa la dàq siisu de. Bu nekkee dafay siisu, mun naa ko bàyyi mu dema, ma bàyyi ko mu gën a sonn, gën a torox. Dafa siisu, dafa sonn. Yow la kan? Mën nga wax wala munoo wax? C'est qui? Yow la kan? Yow la kan? Waxal ak man, yow la kan? Bu dee day siisu, naa arrêté, naa ko bàyyi ba mu gën a torox. Ah, parfois yenn jinne bu ñuy siisu, volcan bi ak vite fait bi dana leen ñur gu ñaar ga ba ñu torox. Dañuy torox, sonn, sonn ba may saraxu, dimbali ma ma génn Ceerno. Waaw, kii ak foofu la toll, fu mu nekk nii dafa xoox, sonn, torox. Waaye dafa ñëw ba fii nag bëgg a siisu tuuti. Waaye buy siisu, ñoo la dàq siisu foofu. Mën nga wax wala munoo wax? Nga ne?
Ban njëriñ la la amal pour ngay.
Ban njëriñ? Nga ne kan, ban njëriñ la ma amal?
Ngay faj xale bi.
Ban njëriñ la ma amal? Yow xale bi amal na ma njëriñ parce que jëkkëram moo ko fi indi pour ma dimbali ko. Yow yaay ruube sëy yi, yaay ruube digganteem ak jëkkëram, salopard bi. Yow la kan? Mën nga wax wala munoo wax? Wala sinon ñu bàyyi la nga gën a torox. Ndax vite fait bi da leen di ñuur gu ñaar ga. Vite fait fu mu leen fekk du leen lebal dara. Sama garab fu mu fekk jinne ak dëmm yi du leen lebal dara. Waaw. Nga ne?
Boobaa ma rey ko.
Boobaa?
Ma rey ko.
Kii boo ko mënoon rey, rey nga ko bu yàgg. Kii kay fexe nga lu ne, mënuloo ko, mënuloo leen ko dara. Amul loo leen ko fexelul, waaye mënuloo leen ko dara. Lan mooy sa problème ak ndaw si? Lan mooy sa problème ak moom?
Sama jabar la.
Ah?
Sama jabar la.
Sa jabar la. Nan nga jabaroo ak moom? Moom kon xanaa mu war a bëri ay jëkkër. Jinne boo jàpp ci moom mu ne jabaram la. Yow noo jabaroo ak moom?
Waaw.
Ah?
Waaw.
Noo jabaroo ak moom? Borom këram bu mu bàyyi ci këram nag, borom këram chaque jour moo ko indi, est-ce que nekkul ci suuf?
Jinne dañ koy xëccoo.
Nga ne?
Jinne dañ koy xëccoo.
Da ngeen koy xëccoo.
Yaa téye.
Nga ne?
Yaa téye suñu chef.
Maa téye seen chef. Waaw, kon nag bu ma téye seen chef, yéen yow, yéen nga war a lem sa geen, yow nga toog ci ba mu ron. Ku téye sa chef, kon xam nga ne moto ma lijjanti. Pare nga pour bàyyi doomu jàmbur wala pare woo pour bàyyi? Gannaaw maa téye sa chef kay, yow defe naa pour nga génn loolu c'est facile, c'est pas difficile, c'est facile. Ma tuubal la. Nee na ma tuubal ko mu génn. Ah, foofu la, ndax man bu ma lay téye, non, dem amul, fii ngay rese, fii ngay toog, d'accord? Waxal ashhadu an la ilaha illallah.
Dem naa ba ko bugg takk dem si guddi.
Demoon nga ba bëgg ko takk.
Waaw.
Mais boo ko takkee, takk jabaru jaambur, te boo takkee sëy bi, sëy bi maa koy tas. Waxal ashhadu an la ilaha illallah. Waxal ashhadu an la ilaha illallah.
Jëkkër ji xamul valeur xale bi.
Jëkkër ji xam na valeur am sax, parce que yéenay ruube. Jëkkër ji bëgg na ko trop vraiment, ndax si damm-dammam bi moom it def na ci lu ne. Ah waaw, macha Allah, ñoo doon daje ci ay hôpital yu mag yi ak ay cliniques yu mag yi sax. Jinne ay salopard lañ. Jëkkër ji moom bëgg na ko, bëgg na jëkkër ji aussi, yéenay ruube. Kon nag génnal ci ndaw si. Jëkkër ji ku baax la, macha Allah. Yow it ku ndaw si aussi ku baax la, mais yéenay nekk ci diggante yi di bëgg a jaxase, di bëgg a indi ay coup carte. Waaw. Léegi tuubal, waxal ashhadu an laa ilaha illallah, waxal ashhadu an laa ilaha illallah. Waaw, gis nga kii ba ñu ko dammee, ndeysaan, su ma benn jànk sax laa jël yóbbu ko foofu, parce que jëkkër ji amul woon xale bu ko mun a wettali. Waaw, dama jël suma benn jànk si jànk yi fii, ma boole ko ak moom mu koy wettali. Ñun ñu man Ajaratu Mariama Kamara, soxna Ummi, madame Sow, la reine prince, ñun ñëpp dem nañ seeti ko ak ñoom Konaté ak Alseeni, ñëpp dem nañ seeti ko. Vraiment ñu taxaw ko bu baax. Jëkkëram aussi nekk ku baax. Xam nga ngay faj nit aussi, jinne yi damm ko, foog nga taxaw ko, foog nga jàppale ko. Moo tax jour boobu fajar bi ñoo ànd dem hôpital. Hôpital mënuñu ko jël, ma ne leen nañ ko yóbbu clinique. Ñu ne clinique dafay cher, ma ne leen non, ci lañ ko yóbbu clinique. Ci la ñu laaj caution, man ci laa génne ci saa si 500 000, ne leen nañ ko kii. Jëkkër ji aussi def xaw ma lan de charge ak yooyu, ma génnee 500 000 jox leen, ñu defal ko caution foofu ci clinique bi, ñu tàmbale ko faj. Jëkkër ji sax newoon na daf may delloo xaalis bi, ma ne ko déedéet, def naa ko ci. Waaw, jinne yi ay walaakaana. Kon ngeen xam ne mbirum jinne dafa doy waar. Gis ngeen dañ ko damm, fii lañ ko damm. Vidéo boobu sax dinañ ko jël boole ko ak vidéo bi, ngeen xam ne jinne yi dañu doy waar. Waaw, macha Allah, jinne yi dafa doy waar. Ngeen xam ne faj bi dafa garaaw, lu ne nga ci gis. Waaw, mais ñun Yàlla ñoo ngi ñuy sutural vraiment. Képp ku fi ñëw ñoo ngi lay dimbali, ngay wër di am jàmm. Mais am na ñi nga xamante ne sax ndeysaan dañ fi bëgg a ñëw faju, du ñu mën a ñëw, jinne yi faagaagal leen. Ñii dañ leen di rey wala ñii ñu éliminer leen. Jinne dafa doy waar. Mais gis nga ñun faj bi macha Allah dañu koy di dañ ciy jàppale jaam ñi ba ko jinne yi dammee, 500 000 laa yëkkati caution joxe. Après bëgg nañ ma ko delloo, man leen déedéet. Macha Allah, jëkkër ji taxaw na ko taxaw bu baax a baax vraiment. Mais noonu la, ñun bu ñuy faj ñi dañuy dem ba jeex jàppale nit ki. Waaw, loolu la, jinne dafa doy waar. Ngeen xam ne mbir yi du ay léeboon wala léppoon wala du ay théâtre, non. Waaw, macha Allah, dañu doy waar. Nu ne dañ la koy tenter pour def. Gis ngeen jinne poisonné, gis ngeen fi suñu benn taalibe Kalidou Sokom, jinne duggoon jabaram, jabaram bi, jinne bi dugg jabar ji def poison suma taalibe boobu. Gis ngeen jinne, gis nga jinne bi bañ ko jàppee fi mu ne moom moo def poison boobu. Gis ngeen ak yeneen ak yeneen. Ñoo ngi koy happy birthday to you, anniversaire am tay la, Kalidou Sokom. Amal atu jinne yi moom it ndeysaan taalibe bu mu bëgg la. Ñoo ngi koy happy birthday to you.
Ak sa soxna yëpp, ay soxnaam yi tamit ñëpp dañoo baax, ndeysaan, ñoom ñëpp dañu baax vraiment, bëgg seen borom kër ak xale yi. Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax. Moom it taalibe la comme taalibe yi, dañ maa bëgg lool mule mule yi. Léegi jinne bi ñu tuubal ko rapidement. Waxal ashhadu an la ilaha illallah. Waxal ashhadu an la ilaha illallah. La ilaha illallah. Waxal ashhadu an la ilaha illallah. Waxal, waxal, waxal ñu tuubal la. Waxal ashhadu an la ilaha illallah. Waxal ashhadu an la ilaha illallah. Gis nga ñun suñu faj lu mu neex, ñun dañ lay topp, dama lay topp, damay dem ba jeex tàkk, incha Allah. Waaw, jinne bi nga ne barki Dembo Njaay.
Njëgënaay leen jël fatt ko si kii bi.
Njegenaay.
Bakkan yi.
Njegenaay, gis nga mu ne wala kaana la, nee na njegenaay la jël fatt ci bakkan yi. Pour loolu, pour lan?
Bëggoon rey.
Dégg nga, nee na bëggoon ko rey. Xam nga lan moo ci neex? Soo sekkee Thierno Moule Sow, jinne yi duñu amati accès ci yow, maanaam dootuñu la mun a tel dara. Buñ la téye woon 100%, soo xasee ba duggante ak man, maanaam day mel ni ñoom dootuñu amati doole ci yow te dootuñu la mën a defal dara. Moo tax jëflante ak Thierno Moule Sow.
Buñ ko besee yow la doon woo.
Ah.
Buñ ko besee yow la doon woo.
Nee na ba ñu ko bësee man la doon woo. Gis nga foo ma oo mu uyu la. Man jinne yi, macha Allah, Yàlla dañu am faiblesse ci man, dañu am faiblesse ci man. Maanaam Yàlla daf ma jox sirlu bi nga xamante ne ñoom dañoo am faiblesse ci man. Jinne yi maanaam dañu am faiblesse ci man, maa leen jaaxal. Waaw, léegi nag nee na dañ ko bëggoon rey. Nee na buñ ko fàttee man la doon woo. Te xam ngeen ne macha Allah, su ma woowee rek, macha Allah, ma xettali ko. Kon nag mbokk yi, ngeen gis ne jinne yi dañu doy waar de. Ndaw si dañ ko dammoon fii. Fii man damm fii moom musuma ko gis ba ma juddoo ba tey. Fii yàpp kese la. Fii bu fi nit man kay ay fii wala ay déboîté ay yooyu wala fii, mais damm fii.
Xamoo nuñ ko dammee de.
C'est la première fois, voilà. Xam fii man kay ba mu juddoo ba tey maa ngi doog a gis fii damm.
Xamoo luñ ko dammee de.
Ah.
Ba léegi xamoo luñ ko demee.
Waaw, seen pexe la. Lu tax ngeen damm foofu?
Damm bi ba léegi laalul suuf.
Waaw, damm bi laalul suuf, ci kaw la dammee. Vidéo bi di ngeen ko dugal après, ci kaw la dammee. Concentré wu xaw ma nan noonu lañu ko def ne ko tippit damm. Te damm kay da ngay daanu, mais nga taxaw damm.
Ñun ñoo laxasu si ay loxo, ay loxo Konaté, ñun ñoo si laxasu.
Gis ngeen jinne yi dañu doy waar. Damm tippit.
Ñun ñoo laxasu, loxo Konaté la ñu laxasu.
Damm bu garaaw lañu ko damm. Waaye nag na sant Yàlla ba reyuñu ko, ba defuñu ko leneen, parce que jéem nañ ko tante rey, jéem nañ ko lu ne, macha Allah.
Ñu ko defee dañu bëggoon kenn si sa tal si sécurité yi.
Nga ne?
Porter leen plainte, waaye xale bi du ko def.
Mais fii mënuñu fi porte carte plainte ndax kenn dammu fi kenn. Moom yéen a def seen i jëf. Vidéo yaa ngi fi, yëpp a ngi fi. Waaw, seen pexe du mën a sotti, seen pexe du mën a sotti, ndax ñun li ñuy de liggéey avec des professionnels, ndax suñu kër gi yëpp caméra la. Sama néeg bi may fajee fii ñeenti caméra la, fu ne caméra laa fa dóor, action du ñu romb. Waaw, man fi may toog nii di faj, ñaari caméra ñoo ma ñoo ñoom ñooy jël néeg bi, ci biti tamit noonu. Waaw kay, léegi yow dama bëgg nga tuub.
Bu mu tëddee si suuf noonu.
Waaw.
Su la joxul woon loxo, su la joxul woon loxo, xam nga xale bi jox na la loxo.
Waaw, jox na ma loxo, waaw.
Dafa mel ni am lu ko wax ni jox ko loxo.
Waaw, jox na ma loxo, waaw. Waaw, ba ma joxee loxo.
Su la joxul woon loxo du baax.
Bu ma joxuloon loxo du baax. Mais moom actuellement dafa damm de, mais gis nga nu mu def loxo yi nii. Nga actuellement nii gis nga jinne bi moo nekk nii. Léegi damm-damm bi sax dafa mel ni nii, gis nga loxo yi yëpp mu ngi mouvementé wu. Te bu nekkee nit ki kese, loxo yi du mën a normal. Gis nga loxo bi, bii moo damm, ah, bii moo damm, mais gis nga nu mu def nii. Bu nekkee jinne bi génn na, lii moom du ko mën. Léegi ndànk rek ngay def balaa ngay gaañ ndaw si. Gis nga nii.
Du gaañ.
Nii, non, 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 boo génnee après mun na saf ci moom. Gis nga nu mu def ñaari loxo yi nii. Su nekkee ne jinne bi génn na, du ko mën a, moom du mën a def nii. Ah, gis ngeen, du mën a def nii. Wala seetlu li may seetlu, fii moo damm fii. Léegi bu jinne bi génnee, ndaw si du mën a def. Boo ko doon def loowaat lii, du ko mën a def.
Parce que actuellement du moom, jinne bi la. Comprendre nga? Jinne bi moo ko roofu nii di def lu mu bëgg a def. Wala comprendre nga? Waaw. Léegi ndànk rek, fii moo damm.
Expliquer, ñii du comprendre, expliquer.
Ah, ñi dañuy comprendre parce que ñi yàgg nañ ma suivre, li may wax xam nañ ko. Gis nga actuellement lu mu bëgg a def nii mën na ko def ndax jinne moo fi ne. Waaw, ndànk rek, gis nga muy concentré. Léegi nañu fa wax mu génn benn yoon moo gën, jarul may wax bu temps bi parce que sinon xale bi loxo bi mun na metti après. Léegi ma tuubal la, n'est-ce pas? Ah ah.
Di metti, loxo bi wër na.
Waaw, loxo bi wër na. Waaw, mais xam nga jinne la, mun na di wax rek. Léegi ndànk rek, léegi tuubal. Gis ngeen fii, tournel fii. Fii ngeen war a xam ne gis nga jinne dafa garaaw. Kii loxo bi dafa damm, moom kese du mun a def yenn mouvement yi. Mais gis nga jinne bi ba mu ko duggee moo ngi def ay mouvement. Kon ngeen xam ne jinne mu mun na fekk sax ku dee mu solu la jóg jóg, nit ki di dox di wax. Gis nga ndànk rek, lii ndaw si munu ko woon. Pa ah ndey, waaw, xaaral ñu pare fii, ñu patienté tuuti, nañ patienté foofu ba ñu pare fii. Ah waaw, na patienté foofu. Gis ngeen jinne mun na fekk ku dee mu ñëw solo ko di dox di wax di dem ay affaire, fekk nit ki dee na bu yàgg, jinne bi moo fa ne. Jinne dafa garaaw. Waaw, jinne dafa garaaw. Léegi balaa ñuy jël temps bi ak yooyu ak loxo bi moom mun na kii, mun na génn. Léegi tuubal, waxal ashhadu an laa ilaha illallah, waxal ashhadu an laa ilaha illallah, waxal ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah, wa ashhadu anna muhammada rasulullah, wa ashhadu anna muhammada rasulullah. Waxal wa ashhadu anna muhammada rasulullah, wa ashhadu anna muhammada rasulullah, wa ashhadu anna muhammada rasulullah. Waxal mu ne baat bi dafa diis. Parfois xam nga nit ñi maa leen jàngal mbirum jinne, su demee ba mu yàgg na day mel ni ñoom dañ ma bëgg a jàngalaat affaire jinne. Loolu moo tax ma ne munu ma nekk seen professeur ba pare ngeen bëgg a wëlbatiku bëgg ma jàngal affaire jinne. Parfois da ngay gis ku ne sa jinne yi da nga leen war a defal sarax nangam. Ma dama ay ree sax la may def, man mi yor ay jinne, jàngal sénégalais yi mbirum jinne, di faj, di wone, di filmer. Doomu aadama yi daawuñu dégg jinne di wax. Ay temps bu ñu déggee jinne dañu yaakaar ne ci àll bi la ne. Jinne yi nekk ci nit ñi, ma yee leen di leen wax loo nit ñi di dégg, nit ñi di xam jinne yi lan la ñuy, lan mooy seen problème ak lan ban problème la ñu am ak nit ki ak ban problème lu tax ñu dugg nit ki. Kooku su demee ba di leen jàngal mbirum jinne, soo leen jógee ba pare bëgg ko jàngalaat affaire jinne, day nekk lu doy waar. Macha Allah, ñun kenn du ñu jàngal affaire jinne ndax Yàlla jox nañu baatin bi ak xam-xam bi, maanaam expert lañu ci, expert ci wàllu jinne. Macha Allah, Dikel Sow loolu la ma wax, mu ne ma yow sëriñ bi expert nga, Thierno Moule Sow, tu es expert di jinn, tu es expert di médecine traditionnelle. Léegi waxal ashhadu an laa ilaha illallah, waxal ashhadu anna muhammada rasulullah, parce que waxoon na baat boobu. Waxal ashhadu anna muhammada rasulullah wa ashhadu anna muhammada rasulullah. Pour mu wax ko problème la. Wa ashhadu anna muhammada rasulullah. Waaw, léegi nag xam nga ne kii boo ko ñaanalee nag ba mu tane ba mu wér, mu commencé doxi soxlaam, ëllëg bu waxaatee ne dañ ma daan fay may daanu, xam nga day xaw a compliqué. Te moom bu muy ñëw fii, moom ak jëkkëram ñoo fi ñëw pour mu fay, n'est-ce pas? Moom ñaari tranche la def sax pour fay bi, ñaari tranche la def. Ah wala moom ñaari tranche la def. Moom est-ce que fayal 1 million 300 wala côté? Waaw, loolu la fay, 1 million 300 la fay, te lekk na sax 500 000 yi déjà. Waaw, léegi xam nga zaar yi ëllëg bu ñu ne ah, buñ la meree rek wax ne man kat dañ ma doon fay may daanu, day xaw a compliqué quoi. Est-ce que comprendre nga? Waaw, xam nga loolu moo tax ma naan gëwuma nit, loolu la quoi, parce que da nga leen di defal lu baax ba pare suba ñu won la leneen. Moo tax chaque jour foofu laay waxee. Waaye du question ne ñëpp ñoo yem, am na ñu yemul aussi, am na ñi nga xamante ne bu ñëpp yemee ñu gédd seen cër. Waaye bu dee 100% la, 2% yi rek ñoom ñoo ci dëggu, ñoo ci nit ñu naturel. Ñeneen ñëpp macha Allah ay xuuxaa lañu ko, ay wooxaa wooxaa.
Waaw, loolu moo tax chaque jour ñuy wax loolu pour nit ñi comprendre, parce que ñun moom nu ñu mun a mel moom nit ñi, maanaam man ni ma xas ba mel, doomu aadama mënu ma ko changer, man dara du ma mën a changer. Waaw, man moom couleur or laa yor, couleur diamant. Maanaam xam nga diamant ak or du mës a changer. Or man sama couleur or laa yor, man du ma changer mukk. Wala couleur diamant, macha Allah, du ma changer. Maanaam damay gën a di tàq rek, mais du ma mus a changer quoi. Doomu aadama du ma mus a changer. Gis nga léegi nu mu def ñaari loxo yi, bu doon nit simple bi munu ko, parce que actuellement jinne bi moo nekk ci moom, benn loxo bi dafa damm. Di nga wër vidéo boobu nga boole ko ak bii, nit yi gis jour bu mu dammee ak yëpp, loolu day am solo. Waaw, waaw, pour nit ñi xam. Waaw, léegi waxal ashhadu anna muhammadan rasulullah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Bés ni ki tey tuub naa, dugg naa ci diine lislaam. Waaw, jinne bi tuub na, dugg na ci diine lislaam. Léegi Tamxarit Mule laa koy tuddee. Bu ko defee ma daal di génnee jinne bi. Léegi Tamxarit Mule, génnal ci ndaw si. Jinna, nga toog fii di ma liggéeyal, nga bàyyi ndaw si mu am jàmm. Génnal nag te loxo bi bañ a mettit, fu mu damm bañ a metti, mu bañ a am benn problème. Waaw, jinna mu gaaw. Tamxarit Mule, jinne baa ngi noonu di génn. Parfois mooy ruube nag digganteem ak jëkkëram, di ruube. Nga ñoom dañuy ruube, dañuy ruube, du ñu bëgg sëy bu baax. Jëkkër ji bëgg na ndaw si, ndaw si bëgg na ko, vraiment bëggante nañ lool. Waaye jinne yi parfois ñooy ruube. Waaw, kon nag génnal mu gaaw, génnal mu gaaw, mu gaaw, génnal. Yaltu, yaltu, mu gaaw, yaltu, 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 ndànk rek, gis nga mu gaaw. Jinna, génnal ci ndaw si nu mu gën a gaawee. Añ baa ngi may xaar, mu gaaw, génnal, mu mun a daw añi ji, mu gaaw, yaltu, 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 mu gaaw, génnal, mu gaaw, macha Allah, mu gaaw, génnal ndànk rek, génnal ci xale bu jigéen bi, génnal, mu gaaw, yaltu, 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 génnal, jinne baa ngi génn, mu gaaw, génnal ci xale bu jigéen bi, yaltu, génnal ci moom Xarjata, mu gaaw, yaltu, yaltu, mu gaaw. Gis nga faj bi dafa am solo, ndax sëriñ bi da lay topp, day topp. Gis nga kii, jinne yu bari laa génnee ci moom, dama lay topp faj. Moo tax faj bi dafa am solo, dana am traitement ba pare dana am ñaan, parce que ñenn ñi usine jinne lañu, dañu yore bëri ay jinne, ñenn ñi dañu bëri ay dëmm yi leen topp ak ay liggéey. Ñun nag dañ lay topp, traité la ba nga am jàmm. Moo tax jëflante ak ñun dafa baax. Ndànk rek, jinne baa ngi génn. Xam ngeen ne lii ndaw si, bu doon ndaw si rek mënul lii. Gis ngeen loxo bi, xoolal, xoolal, non, xoolal dam, xoolal, xoolal loxo bi, xoola, xoola, gis ngeen. Ndànk rek, man damay bañ après mu yeewu loxo bi metti. Gis ngeen, jinne dañu doy waar. Gis ngeen jinne bi, ñoom ñoo def li. Filmel, sama yaram baa ngi daw. Gis nga jinne bi ñoo def lii, ñoo damm ndaw si jinne. Te damm bi sax daanul ci suuf de, ci kaw la taxaw. Jinne bi ñu concentré, am na nuñ concentré daal ba damm ko tak. Moo ngeen xam ne kon wax dëgg Yàlla lii amul caaxaan. Maanaam kay ku soxor ak iñaan kay ak naafeq rek kay mooy xam li ñuy def dëgg la ba pare nga taxaw ne lii du dëgg. Waaw, loolu naafeq moo koy def. Naafeq nag moom du dugg aljanna. Xool leen lii, gis ngeen ko, gis ngeen. Dañ ko, jinne yi ñoo ko damm, damm loxo bi. Nee na dañ ko bëggoon paralyser, munu ko, ñu bëggoon ko rey, munuñu ko, ñu damm ko. Te damm bi sax man fekkewu ma de, maa ngi doon añ, ma génn rek fekk na damm nañ ko. Waaw, te xam nga bu ma taxawoon duñu ko damm. Munuñu, non, jinne munul def dara sama kanam. Dama doon añ. Waaw, dama doon añ, ma doon añ heure bii nii rek, dama doon añ, ma génn fekk damm nañ ko. Du sama kanam la ñu ko dammee sax. Xam nga ne man moom sama kanam bu ma taxawee jinne moom capable loolu. Pour ñu xam liggéey bi, coono bi ma ciy daj. Jour boobu dama doon añ ba 1 heure du matin fii, Madame Sow, indil ma añ ak Prince. Balaa may génn fekk damm nañ ko. Vidéo dinañ ko jeex. Dama ne woon nañu xaar rek ba sori ci faj bi, parce que damay bëgg lépp preuve. Macha Allah, gis nga niñ ko dammee. Soxna su baax la, mais gis nga ay walaakaan lañ. Mu gaaw génnal. Gis nga, nga xam ne liggéey bi dara tirse nekku ci, dara tappale nekku ci. Waaye nag xam nga naa fekk moom nga dimbali nit ba mu yëg boppam nag, bu toogee nag vraiment lamb taatam mu rëy, mun na wax lu ko neex. Mais nag gis ngeen, macha Allah. Waaye nag li ñuy def, nit ñi xam nañ ko. Teewul gis nga nit ñi dañuy ñëw, macha Allah, di fay ay millions. Ba tey ñi ñaa ngi fay, macha Allah, parce que njëriñ lañ ciy gis. Waaw, gis nga ko noonu, ndeysaan. Gis nga jinne baaxul. Nee na dañ ko bëggoon paralyser loo, munuñu ko paralyser loo, ñu bëgg ko rey, munuñu ko rey, ñu ne xaaral ñu damm loxo bi te pit. Waaw, ah, xëcc leen ko. Jinne bi nee na ko jinne xëcc nañ ko, xëcc mu génn. Mais na sant sax Yàlla ndax reyuñu ko wala paralysé wul, toogul ci pousse-pousse. Waaw, santal, santal suñu Borom, na génn. Xëcc leen ko jinne Ahouda Shakir Mamadou Ali Sow, na ko jinne xëcc mu génn. Xëcc leen ko mu génn, mu gaaw, ñoddi leen ko bif, xëcc, xëcc leen ko mu génn, xëcc leen ko, xëcc, ñoddi leen ko mu gaaw, na génn, na génn, na génn, xëcc, xëcc leen ko, xëcc leen ko, xëcc leen ko, xëcc leen ko mu génn, na génn, ñoddi bif. Jinne yaa ngi koy xëcc. Ahouda Shakir Mamadou Ali Sow, jinna, ñoddi leen ko mu gaaw, ñoddi bif, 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 bif. Xam ngeen ne faj bi dafa yéeme de, faj bi dafa garaaw. Ñoddi leen ko mu gaaw. Macha Allah, jinne yi dañ ko naroon rey, munuñu ko rey, ñu bëggoon ko paralyser loo, munuñu ko. Léegi nag ñu profité nag sama ginnaaw, ñu damm loxo bi téppit.
Muhammad ya Muhammad.
Waaw waaw, ya
Muhammad
ya habibi.
Ya Rasulallah kunta
Ana soppay Yonen wal mabasim sukariya wasana ya lu'lu'iya warrawaiq an bariya yonen hayya jal fikrin wa ba sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad ya Muhammad.
Waaye ku def ni Yàlla nga fi teewaat déwén. Yaa habibi yonen ya rasulallah ko ana soppay yonen batnu woo ilmun wa hikma famu woo sirrun wa ni'ma xalbuhu halayl.
Macha Allah, ni ñuy def ba mu yëngoo dafa daanu far loxo bi, xamuñu daal dafa damm, xamuñu dafa déboîté. Massa jinne noonu la ñuy def, macha Allah. Bu ñu la duggee mun nañ la tëbloo miir wala ñu xaruloo la, après ñu rocceeku, ah, après ñu rocceeku. Léegi nu ñu xool nu ñu ko yóbbee hôpital, ah, pour ñu xool. Waaw, massa, non, ndànk rek, xamaguñu lan la. Xaar, xaar.
Comme ni nga xam ne jinne dañ koy defloo doomu aadama yi ci saa su ne, bu ñu xësee ñëw kër Alaaji Thierno Moule Sow, dañuy bëgg di jéem a xool nu ñuy dawee, nu ñuy rëccee ci saa su ne. Gis ngeen ndaw si ni mu jógee rek daal di daanu rek, gis ngeen loxoom bi fi nu mu ko jiitoo, macha Allah, rek loxo bi daal di xamaguñu nag dafa déboîté wu, xamaguñu dafa damm, xamaguñu, mais gis ngeen bi mu kii rek après dafa ne lu xew, maanaam jinne bi rocceeku na, après nit ki des na des fi. Lii moo waral nag sëriñ bi di wut ay sécurité, macha Allah, comme toujours ñu fi veiller ci ñi nga xam ne dañoo possédé ci saa su nekk. Kon moom lii mooy xaw a gën ci saa su ne. Kon nag mi ngi noonu, gis ngeen ko. Lii yëpp ci Alaaji Thierno Moule Sow yërmandeem, mi ngi jéem a ut pexe solution.
Waaw, matelas yi, waaw, gis ngeen jéeg ko ci teg pour yóbbu ko urgence pour daal di xool. Waaw, xool li nga xam ne moom moo fa am rek, ñu xool ba xam rek. Kon nag gis ngeen nii lay demee ci saa su ne sur la TMS TV. Moo tax nit ñi nga xam ne dañu possédé warul leen di leen bàyyi ñoom kase. Gis ngeen bi mu daanoo, jinne bi dafa rocceeku parce que lii la bëggoon pour gaañ ko wala dara. Moo tax sëriñ bi di wut ay sécurité, heure bu ñu yëngoo ñu leen di téye. Bu ngeen gisee nag sécurité yi ci biir kër gi, lii moom moo koy waral ci saa su ne. Kon nag gis ngeen ko noonu, macha Allah, mu muy Xadjatu nekk taalibe ci kër gi, macha Allah. Gis ngeen ko ni mu daanoo noonu, loxoom bi sëriñ bee ngi wut solution pour yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy hôpital, ñu daal di xool li nga xam ne moom mooy loxoom bi rek ci saa su nekk. Xam nga jinne yi ñoom dañuy ruube ci saa su ne, yi la ñuy def bëgg a méttital nit ki, bëgg ko sonal. Gis ngeen dafa daanu rek, jinne bi daal di koy rocceeku, bàyyi fi instant yi ki nga xam ne moom mooy nit ki. Kon nag nii lay demee ci saa su nekk, chaque jour nii lay demee ci saa su ne. Tey bu ko fekkoon këram, moo tax xarit yu bëri na, nit ñi di suicidé wu, ñi di tëb ay balcon, di tëb ay étage, ñi di rey seeni doom, rey seeni jëkkër. Lii yëpp lan moo ko waral? Mooy ñi nga xam ne dañoo possédé ay mauvais esprit, jinne yeeg rab yi nga xam ne ñoom ñooy topp doomu aadama yi di leen sonal. Kon nag mi ngi noonu. Heureusement ba mu fekkee sax sécurité yi nekk fi, sëriñ bi nekk fi, ndax bu leen fi fekkul woon tamit dina gën a garaaw. Waaw, bu leen fi fekkul woon dina gën a garaaw. Macha Allah, gis ngeen Allah Thierno Moule Sow ci yërmandeem ci saa su nekk, ñu bu ko bëgg a évacuer hôpital, daal di xool na am na loo xam ne yëfu médecin moderne la, am na yoo xam ne yëfu médecin traditionnel la. Kon nag mi ngi noonu nag, ñu daal di koy yóbbu rek, ñu daal di xool. Baax na, incha Allah.
Waaw, léegi, waaw kay, léegi moom waaw.
Nag mi ngi noonu, gis nga noonu, macha Allah. Gis nga ñu koy jéem a maîtriser noonu pour teg ko ci li nga xam ne moom mooy matelas bi rek, pour jéem ko yóbbu rek fi nga xam ne moom mooy hôpital pour daal di koy xool ci saa su ne. Gis ngeen, macha Allah, am na solo bu baax a baax a baax, le roi médecine traditionnelle du monde.
Waaw kay.
Ngi noonu. Oto TMS, gis ngeen noonu, macha Allah. Gis ngeen sëriñ bi, ñu daal di jël rek li nga xam ne moom mooy. Waaw, ana téléphone am, ñu daal di woo ki nga xam ne. Non, non, du boobu téléphone am rek.
Nga jinne nii la ñuy def. Amul crédit fii, am nañ crédit. Waxal, waxal, commencé woo. Waxal numéro bi ah.
Ñu ngi noonu di joxe kii li nga xam ne moom mooy numéro jëkkëram pour ñu woo ko rek. Macha Allah. Kon nag gis nga jëndee ni ñuy def, gis ngeen ndaw si daf koy yëngal ba ndaw si daanu rek, loxo bi daal di déboîté wu. Xamaguñu sax lan moo am, xamaguñu dafa damm, kenn xamagul. Gis ngeen noonu, mais munul pour l'instant daal, munul yëkkati loxo bi. Waaw, kon nag mi ngi noonu, macha Allah. Kon di waxanteeg li nga xam ne moom mooy jëkkëram, borom këram, ndax tamit balaa ñu cee def dara ñu yëgal borom këram ba pare, macha Allah. Su ko defee lu mu wax rek ñu fekk si ko ci loolu. Kon nag mi ngi noonu, nii lay demee ci saa su ne sur la TMS TV. Macha Allah, jinne yeeg rab yeeg dëmm yi dañu sonal doomu aadama yi. Nii lay demee ci saa su ne. Gis ngeen ak jàmbaaru lislaam, gis nga ko, mi ngi woo li nga xam ne moom mooy borom këram pour mën a dégganteeg moom, communiquer ak moom balaa ñu cee jël benn décision. Kon nag moo ngi noonu, macha Allah. Waaw, gis ngeen. Kon mi ngi noonu, sëriñ bee ngi communiquer.
Macha Allah, gis ngeen ko noonu muy xarjatu sëriñ bi génnee na ci moom ay jinne yu bari. Jinne bi nga xam ne moom moo doon fecc noonu, jinne bi nga xam ne indo la, beneen jinne bi nga xam ne jaan la, ak jinne bi nga xam ne macha Allah melukaanu segg la am. Kon nag noonu lay demee ci saa su nekk. Aja. Nànk rek.
Foofu nag fu affaire bi kiiwee lañ war a gën a mën a kii ndànk.
Nag
Voilà, nii nii nga war a def.
Voilà, voilà.
Gis ngeen ñu ngi noonu, sëriñ bi sax mu ngi leen di wan position bu baax bi pour ñu téye ko. Gis ngeen ko noonu, macha Allah, ñoo ngi noonu di ànd ak moom. Gis ngeen ko noonu daal yi wax. Kon ñu ngi noonu di ànd ak moom rek li nga xam ne moom mooy urgence, macha Allah, pour xool lan mooy problème bi, macha Allah, ndax médecin moderne dafa am am médecine traditionnelle, macha Allah. Alaaji Thierno Moule Sow nag moom xam na li nga xam ne moom mooy wàllam, waaye nag bu wàllam weesoo, wàllum damm-damm, fracture wala nit koo xam ne dafa gaañu wala dafa blessé, li def dañuy dem rek ñu daal di xool lan la waa hôpital di wax, macha Allah. Lii nag ñëpp nag liggéeyu jinne yi la rek, liggéeyu jinne yi la ci saa su ne. Waaye nag demoon na ba sëriñ bi rocc ci ji moom jinneem yi ko gënoon sonal ay bu ay toog jàpp ci saa su ne. Waaye nag affaire yi moom, waaw, jinne yi dañuy ruube rek ci saa su nekk. Lii nag moo tax boo ñëwee fii dañuy visiter sa saak, visiter lu nekk di xool, parce que ñoom boo ñu xamee ne da ngay ñëw kër Alaaji Thierno Moule Sow rek, nu ñu mën a def rek ba faagaagal la rek ci saa su ne dañ koy def noonu. Gis ngeen ko mu ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñooy sécurité. Boo fi ñëwee ak boo ñëwul, foo mënta nekk rek, dañ lay li ñu bëgg ci yow dañ koy def. Moo tax ñu lay bàyyi xel ci saa su ne. Kon nag bu fi sécurité yi jegelu woon, kon yaakaar naa ne dina metti trop, mais nag sant Yàlla bu baax ba mu fekkee sécurité yi. Waaw, mu ngi noonu, macha Allah. Mu ngi noonu, gis ngeen, macha Allah. Ni moom lu ñu nar ci yow sax dañ koy def ñoom, bu ko fekkoon këram, bu ko fekkoon ci mbedd mi, bu ko fekkoon ci tali bi, macha Allah. Ngi noonu, lii yëpp Alaaji Thierno Moule Sow woon a jëkkëram ba jokkoo ak moom, macha Allah. Kon nag ñi ngi noonu rek di ko yóbbu.
Non, non, bul ko sàngagul, doo xam fi nga jàpp ko.
Bul muur, bul muur, doo xam fi ngay kii ba mu dugg ba pare.
Yow Serigne, dama jël oto bi. Yow ana kii?
Mi ngi noonu. Gis ngeen noonu, ñu ngi ni ànd ceeg El Hadj, chauffeur TMS bi, mi ngi noonu di arrière ba ci buntu bi. Gis ngeen Alaaji Thierno Moule Sow moom itamit mi ngi ci def liggéey bu am solo, macha Allah, taxaw na ci taxaw bu am solo, macha Allah. Mi ngi noonu di ko yóbbu hôpital, macha Allah. Waaw, te lu ñu leer ba leer rek, lépp lu ci war a am rek, yaakaar naa ne lépp moom moo ko ciy def.
Si kanam, waaw.
Ci kanam moo gën na.
Ndax loxo bi la rek mën na tëdd nii wéeru.
Waaw, waaw,
waaw, si kanam na tëdd si.
Ci kanam.
Ci kanam ah.
Si kanam, waaw.
Kon dañuy jël ruus bi ah.
Waaw. Ndànk rek, massa waay, massa. Mbiru jinne nii la, macha Allah, mais alhamdulilah, loxo bi rek Yàlla mën na ci def saafara. Buñ ko yóbbee urgence, mënoon nañ ko yëgloo étage mu daanu, wala ñu xaruloo ko, wala ñu defloo ko dara. Mais gis ngeen boobu sax maa ngi añ, xam nga añ presque añu 3 heures du matin. Waaw, fu nekk dama nekk si liggéey bi ba heure bi doon barkeelu rek, ndekete jinne bi yëngal na ko ba yëkkati ko. Mais sant Yàlla, bu demee ñu xool ko rek, Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd, macha Allah, waaw.
Amiin, comme ni
taalibe la vraiment, macha Allah. Gis ngeen génne naa ci moom ay jinne yu bari.
Na ci boo xam ne sax karatéka la, barki Dembo Njaay nga ko génne. Macha Allah, boobu bu fi ñëw ba tey yaa ngi koy taxaw heure bu fi ñëwee, macha Allah, ñu génnee jinne yi, ndax xam nga ne nit ñi li leen di topp dafay xaw a bari ci saa su ne. Kon nag mi ngi noonu, ñu daal di koy dugal ci li nga xam ne moom mooy oto TMS TV bi. Kon gis ngeen toujours ñu ànd ceeg Youssou Diallo caméraman, ànd ceeg garde sécurité yi ak ñi nga xam ne ñoom la fi fekk, macha Allah, lépp rek ànd ceeg tamit ñi nga xam ne moom mooy sëriñ bi. Waaw.
Yow boo toog.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad ya Muhammad.
Waaye ku def ni Yàlla nga fi teewaat déwén. Yaay habibe yonen ya Rasulallah ko. Ana soppay yonen batnu woo ilmun wa hikma famu woo sirrun wa ni'ma xalbuhu halayl.
Acca, gis ngeen mi ngi noonu, macha Allah rek, mu daal ci ànd ki nga xam ne moom mooy Konaté. Gis ngeen noonu ñu ngi koy yóbbu li nga xam ne moom mooy hôpital pour xool après lan moo fa am, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu ànd ci ki nga xam ne moom mooy chauffeur bi, macha Allah. Kon nag ñu ngi noonu di ànd. Dàll mi ah. Sëriñ waa dàll yi ah. Sëriñ. Waaw. Am jëlal dàll mi ak kii bi yooyu noonu. Waaw. Ak sac bi waaw. Kon nag mi ngi noonu, macha Allah, ñoo ngi noonu di départ direct noonu pour xool, macha Allah, li fa nekk.
Safa wa tasa ku sopp yonent bi loxo yi ca kaw yaa imaama.
Yaa imaama.
Papa yonen la ni wayal yaa imaama.
Alaaji Thierno Moule Sow ngi noonu yëkkati xaalis jox ko Konaté ne ko demal, su ko defee mu mun ñu jiitu. Gis ngeen ñu dem di xool. Kon nag nii lay demee ci saa su nekk, gis ngeen ko ñu ngi jiitu noonu pour daal di koy yóbbu li nga xam ne moom mooy hôpital. Kon nag nii lay demee ci saa su nekk sur la TMS TV. Kon su ko defee mën nañu delluwaat ba ci kanam.
Champion Konaté ak Serigne yóbbu nañ ko hôpital principal. Léegi ñun dañuy daal di dem foofu ñu xool. Gis nga chaque jour ma expliqué cas yi mel ni jinne yi ni ñuy def nit ñi. Gis nga, macha Allah, waaye alhamdulilah loxo bi la, mais yàlla na ci Yàlla def jàmm. Su ko defee tout le temps ma wax nit ñi jinne dafa garaaw su la duggee. Gis ngeen chaque jour ñu bëgg a tëb dugg si douche yi, bëgg a xaru ak yooyu, mais lii tout le temps njàngat la, nit ñi dañuy xam li may expliquer, macha Allah. Mais jàmm rek incha Allah, du noonu.
Macha Allah, comme ni ko sëriñ bi waxee rek, li moom yaakaar naa ne saa su nekk dañ koy gis jinne yi ni ñuy bëgg a def doomu aadama yi, ñii di leen bëgg a tëbloo, ñii di leen bëgg a xarloo, di leen bëgg a indil ay gàllankoor ci saa su nekk. Macha Allah nag gis nañ fi ki nga xam ne bu ñu deful woon intervention comme tey du baax, ku bëggoon dugg ci fosse bi yooyu yëpp gis ngeen ba Jóob daal di ñëw def intervention. Tey tamit la même chose, Konaté ak sëriñ yam ci, gis ngeen ni mu tëbee rek, macha Allah, jiital loxo bi rek, xamaguñu nag lan moo ci nekk, mais sëriñ bi mi ngi yable noonu ñu daal di dem li nga xam ne moom mooy hôpital.
Gis ngeen fi tamit kerew am na ku fi ñëwoon jóge woon Casamance kerew bu dul woon sécurité bi ñoom Alseyni ak yooyu. Fii la ko doon jël ci balcon bi. Yéen a ngi fàttali ko lool. Moo tax ñun kenn mënuñu fay. Macha Allah, macha Allahu. Liggéey bi dafa yéeme, coono bi ma ciy daj Yàlla rek moo ko xam. Waaw, dama ciy sonn nag, dama ciy dem ba jeex tàkk. Ñi ma dimbali dañoo bari, ñi ma jàppale dañoo bari. Am na nag ñu ci gore, am na ñi nga xamante ne vraiment gore wuñu tamit. Waaye nag nit ki sa bopp rek, sëriñ bi moom jikkoy or la yor, jikkoy jamaa la yor, maanaam day tàq rek, waaye du mus a changé. Waaw, dara mënu ko changé loo tamit quoi.
Xoolal rek ni ñu ko dammee. Ba ñu ñi ay wala kaana lañu. Xoolal lii rek, dañ ko damm tipit lañ ko def loxo bi. Te xoola fii moo damm de, côté bi nii nii moo damm. Mais xam nga fu nii lañ ko mën a defee. Waaw, nii dammul de, nii moo damm nii. Waaw, ku wax ne lii faj bi nii naa di ci wax yeneen i wax, dangaa xam rek. Waaw, ah, actuellement ndaw saa ngi noonu, dimbali ko. Xool, indi mouchoir yi. Waaw, te indi mbuus, parce que xam nga dinañ bu génne ñàkkul am na lu nekkoon ci biir bi ak yooyu foog mu génn. Kooku moom wàcc. Nga def filmel wàccu bi, filmel lépp. Nga ne lii moom nekkul ay filmel lépp. Nga ne Thierno Moule kenn mënu ko fay. Yàgg naa ko di defal ay nit, dimbali ay nit. Sama carrière yëpp dama ko jàppale ay nit, di defal nit ñi lu baax rek. Am na ñu ci gore nag. Yàgg naa di dimbali ay nit de, yàgg naa satisfaire ay doomu aadama, fekk leen ñu jaaxle ma dimbali leen. Moo tax Yàlla rek moo may fay, xaaruma fayu nit, suñu borom moo may fay. Moo tax nag du ma laal suuf mukk. Tout le temps nag dañu may jéem a fexeel, waaye du ñu am ndam, parce que ki ma àndal moo wóor. Xoolal li, xoolal wàccu mu fi wàccu, filmel bëri na lu mu wàccu fii de, parce que jinne bi génn na léegi, li nekkoon ci yaram bi ak biir bi lépp day génn, parce que bu ñuy génn ci yow am na yu bëri nga xamante ne man damay faj nit ba moom à la fin sax daf may mujj rus, parce que lu tax dama koy topp di ko topp, dimbali ko ba lépp lu nekk ci yaramam bi day deñ, ba li ñu waxante woon sax day deñ. Waaw, man noonu laay fajee. Da ngay faj nit ba mu mujj rus la sax, parce que ni nga koy jàppalee, ni nga koy fajee, da ngay jël sa temps topp nit ki, di def lu ne, di def lu ne ba nit ki wér, ba da nga koy fajal sax li ngeen waxantewul woon. Man noonu laay jëflante ak nit yi. Moo tax munuñu ma fay. Waaw, munuñu ma fay. Xoolal lii rek, topp nit ki nag moo tax sant rek. Moo tax témoignage yi fu ne la ñuy jóge ci àdduna bi, macha Allah. Ah, preuve a ngi ni. Ñun kay yàgg nañ wane ay preuve nag, ñun kay yàgg nañ wane ay preuve de.
Mbokki internet ak téléspectateurs yi, comme ni ngeen
Xanaa wane waat, waaye man kay amul lu ma wanewul ci faj.
Bi mu ñëwee gis ngeen Nangutoon wax, waaye bi mu waxee ak moom ci la commencé wax, mu tuubal ko, dugal ko ci diine l'islam.
Faj kay moom wane naa lu ne. Def parfum, xam nga affaire yi day génn.
Sëriñ bi Tuubal ko. Bi mu ko tuubalee dugal ko ci diine l'islam, nga gis da doon wàccu, c'est-à-dire que ñoom bu ñu lay bàyyi dafa am yu bëri yu nekkoon ci biir, daf ko daal di génnee. Lii nag mooy preuve ba preuve à l'appui, te min nañ ko fi à chaque fois.
Wàccu na mbuus bi yëpp.
Soo loolu da ngay gis lii mu ngi ni wàccu na ci mbuus bi yëpp, wàccu na si. Te ndaw si dafa amee woon damm-damm, mais da nga doon gis ay mouvement yi mu doon def. Loolu ku amee Ku am fracture mënu ko.
Lii mënatu ko de. Jinne bi la woon, waaye lii mënatul lool de.
Jinne bi moo ko doon poussé, instant bi mënatul dara. Li mu mënoon yëpp dootu ko mën.
Dootu ko mën parce que jinne bi génn na.
Parce que jinne bi génn na, li ko doon sonal génn na, li ko doon ruube génn na. Mu ngi nii nag soxna si, xam naa ne nag instant bi mu ngi wàccu di génnee lépp li nga xamante ni jinne yi dañ ko bàyyi woon ci biiram bi.
Noonu la de, macha Allah. Muy génne ay ñurgu ñaar gay nekkoon ci biir beeg yëpp. Jox ko, daggalaat ko. Gis nga, xam nga léegi loxo bi mënatul comme sànq jinne bi nu mu doon def, loxo bi mënatul lool nii de, parce que boobu jinne baa ngi woon ci yaram bi, moom moo doon doxal yaram bi.
Tellement nit ki moo nekk nii quoi. Xam nga jinne bi nu mu doon def. Jinne bi dafa sànq. Léegi actuellement gis nga nit ki nu mu mel, dafa sedd guy, waaye bu jinne bi sànq dafa doon def ay kut kat.
Ni ngeen ko gisee.
Di ma song sax nag. Jinne bi song na ma, di ma attaqué, te xam nga ne nit ki du ma attaqué noonu. Jinne bi sànq dafa ma doon attaqué, di ma bëgg a agressé. Macha Allah, nit kaa ngi noonu léegi, gis nga ko, moo ngi defarwaat toogaayam. Gis nga, moo ngi yëngal loxo bi de. Ah ah, dafa oyof. Nee na loxo bi dafa oyof.
Instant bi loo yëg?
Alhamdulilah rabbil alamin.
Lan ngay yëg?
Oyof na tuuti.
Laataa ngay ñëw si suba si sànq, sa yaram bi nu mu meloon?
Dafa diisoon.
Mais jamono ji yëgatoo dara?
Instant bi.
Waaw, wàccu na de. Est-ce que du beneen tamit? Ah, filmer ko, jël ko. Yow la kan? Ah ah ah, mu ne benn kii beneen la. Nee na benn. Yow lan mooy sa problème benn? Ah, yow lan mooy sa problème? Ah, la amoo benn problème. Ah, nee na dañ ko dugaloon ci moom. Kii benn la, gis nga beneen si saa si ba ñu génnee benn, am na beneen bu manifesté wu. Xam nga bi doon manifesté wu sànq ak bii bokkul, boo xoolee manière yi bokkul. Léegi benn dañ laa dugaloon ci moom. Ah, gis nga bii beneen la, nee na benn la tudd. Gis nga ko nu mu ragalee, bokkul ak beneen bi sànq, moo gën a ñeme, moo ëpp fit. Mais gis nga bii dafay mel ni luy raf-raf yi. Kon ngeen xam ne mbirum jinne dafa garaaw. Gis ngeen sànq gi dafa agressé woon, dafa agressif. Gis nga ko, bii dafa mel ni lu xaw a ragal. Gis ngeen, ngeen xam ne kon jinne yi bokkuñu. Waaw, kon nag lii ñi ma yàgg a topp di ma seetaan, di ànd ak man ci Facebook bi, ci YouTube bi ak TikTok bi aussi. Gis ngeen TikTok boobu noonu, ma toogee si jumaa ji di julli tabaski bi passé, sol yëre bu jaune bi. Boobu mooy TikTok bu bees bi. Dee leen ma topp ci TikTok bi tamit ak ci YouTube bi ak ci Facebook bi. Waaw, ñu leen di won ay di leen won faj bi, macha Allah. TikTok bi dee leen abonné, abonné leen ci TikTok bi ci Thierno Moule Sow 1. Dee leen abonné ci Thierno Moule Sow 1, ngeen abonné ci TikTok bi. Waaw, lépp vidéo yi balaa moo dugg YouTube dinañ leen ko jox ci TikTok 1, nga xamante ne da ngeen di am lëwal balaa deuxième di ñëw ak troisième bi. Waaw, kon dee leen abonné ci TikTok 1, na ñëpp daw abonné ci TikTok 1, Thierno Moule Sow 1. Waaw, léegi kii beneen jinne la. Waaw, boobu mooy suma TikTok bu bees. Bëri naa nag ay samay taalibe yu ubbi ay TikTok def ma ci photo yooyu it ngeen abonné. Bëri na ay Moule Moule yu ubbi ay TikTok. Waaw, foo leen gis ay Thierno Moule Sow rek ñuy dugal ay vidéo Thierno Moule Sow aussi, mun ngeen abonné, ndax sumay taalibe yu bëri abonné nañ aussi, ubbi nañ ay TikTok. Kon nag waaye TikTok 1 bi mooy suma vrai TikTok, Thierno Moule Sow 1. Waaw, mbuus bi mun nañ ko génnee léegi. Gis nga, filmer ko Kara, mbuus bi mun nañ ko génnee léegi. Maa ngi bëgg a gis nga weñ yaa ngi commencé ñëw di topp. Nga ko noonu, jëwriñ Alseyni moo nekk noonu di génnee mbuus mi. Bu ko defee après nga xool zel. Léegi yow léegi yow mun naa la tuubal.
Nee na mu tuubal ko. Gis nga jinne bi moom amul problème, bokkul ak beneen jinne bi. Gis nga mbokk yi, kon xam nga yéen a ngi seetlu jinne bi sànq dafa agressif, maanaam jinne bu soxor la. Gis ngeen bu ma ko jegee attaqué na ma sax, bëgg ma agressé jinne boobu sànq. Waaye gis nga ba ñu ko génnewee, tuubal ko, génnee ko. Beneen jinne bii tamit ngeen gis ni bii nee na dañ ko dugal ci moom. Gis nga bii ñemewul sax, moom nee na bu ma ko jegee, kon xaaral ma tuubal ko rek. Waaw, rapidement. Kon nag dee leen abonné ci TikTok Thierno Moule Sow 1. Waaw, abonné leen ko. Xam nga yoroon naa beneen TikTok, macha Allah, yoroon ay abonné yu bëri, gars yi fexe ba bloqué ma. Moo tax TikTok bii nii yàggul bu ma ko ubbee. Kon abonné leen ci TikTok 1, Thierno Moule Sow 1. Waaw, mooy fu ma solee yére bu jaune bi noonu, xaft sa grand boubou bu jaune bi noonu, macha Allah. Mooy bi ah. Waaw, tuubal, waxal ashhadu an la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Bés ni ki tey.
Bés ni ki tey.
Tuub naa.
Tuub naa.
Dugg naa ci diine
Dugg naa ci diine lislaam.
Waaw, yow noo tudd nga ne?
Ben Umar.
Ah?
Ben Umar.
Ben Umar, jinne bi Ben Umar la tudd. Kon nag ñu daal di koy, léegi nag sama TikTok bi laa koy tuddee rek. TikTok bi dama bëgg abonné yi gën a bari waay, macha Allah, ndax ba abonné yi bari woon na trop. Gars yi xaw ma nan laa def ba gars yi xeex ma ba bloqué sama TikTok boobu. Léegi Kara, filmel ma TikTok baa ngi ni, bii la, macha Allah, bii la. Abonné leen ci bii, mooy Thierno Moule Sow 1. Daaw leen abonné, dinaa leen indil ay vidéo jinne yi balaa muy dugg TMS, di ngeen njëkk a ñam. Kon abonné leen ko, TikTok bii la. Ñeneen TikTok yi aussi samay taalibe ñoo ko ubbi, mun ngeen abonné tamit ci ñoom, macha Allah, ñoo ko ubbi pour gën a yaatal rek mbir mi, pour gën a yaatal ngeen gën a xam faj bi ak yëpp. Kon nag bi mooy TikTok Thierno Moule Sow original bi, bii la, mais mun ngeen abonné ci yeneen yi. Xaaral, photo baa ngi nii. Waaw, si nga ko noonu, champion Konaté moo nekk noonu ci ginnaaw, macha Allah. Suma goro bi moo toogee noonu. Bii mooy tabaski bii passé. Kon yéen ñëpp abonné leen ci bii mu gaaw rak tak mu gaaw. Waaw, kon nag macha Allah, ma tuubal ko, waxal ashhadu an la ilaha illallah. Tuubal naa ko, maa ngi ci TikTok bi. Waaw, léegi nag kon ma tuddee ko TikTok Moule, TikTok Moule 1. Waaw, TikTok Moule 1. Waaw, Thierno Moule Sow 1 TikTok. Waaw, noonu laa ko tuddee, TikTok Moule 1. Kon nag jinne bi tuddee nañ ko TikTok Moule 1, macha Allah. Kon nag mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, jinne bi tuddee nañ ko TikTok Moule 1. Su ko defee nag ñu daal di koy génne. Yii yëpp day tax nit ñi gën a xam rek, moo tax ñuy dugal ay TikTok, ay Facebook, pour nit ñi gën a comprendre. Kon nag TikTok Moule 1, jinne mun nga génn ci ndaw si, génnal ci Xarjata Ba. Jinne baa ngi noonu di génn, macha Allah. Mbokk yi, gis ngeen noonu jinne baa ngi génn TikTok Moule 1, macha Allah. Waaw, TikTok Moule 1, jinne baa ngi noonu di génn, macha Allah. Abonné leen ci Thierno Moule Sow numéro 1 TikTok. Waaw, macha Allah. Waaw, yaltu, jinne baa ngi noonu di génn ndànk rek, ndax xale bi loxo bi dama koy ragalal loxo bi massa. Xoola jinne bi di def ndànk rek, ndànk, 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 bul insister, ndànk, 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 ndànk. Jinne yaltu, génnal, jinne baa ngi génn, jinne baa ngi génn. Waaw, Thierno Moule Sow 1 TikTok Moule, TikTok Moule, jinne baa ngi noonu di génn, macha Allah. Boo gisee ñu dugal vidéo yi TikTok pour ñi mun a comprendre tamit, macha Allah, ñu mun a xam, ndax faj bi aussi boo gisee ñu koy filmer di wone, am na ñu bëri ñi nga xamante ne dañuy feebar, du ñu mun a xam li leen dal, defaree yére bi. Waaye boo seetaanee vidéo Thierno Moule Sow yi, di nga mun a xam jinne moo la dal, rab, di nga mun a xam lu bari. Moo tax ñi ñaa ngi ci yeew bu baax, te ñi ñaa ngi ñuy féliciter, di ñu remercier partout dans le monde. Témoignage yi aussi ñoo ngi jóge fu ne ci àdduna bi, ndax ñoo ngi gis njariñ bu baax a baax. Waaw, macha Allah. Mu gaaw, jinne yaltu, jinne baa ngi noonu di génn, macha Allah. Fan yi nag abonnement yaa ngi ñëw bu baax a baax, Ndax nag amoon nañ TikTok bu mag, gars yi fexe ba bloqué, waaye ubbiwaat nañ bu bees. Kon nag daw leen abonné ci Thierno Moule Sow 1 TikTok. Nga xamante ne boo gisee fu ñu bind Thierno Moule Sow 1 rek, sol yëre bu grand boubou bu jaune bi rek, ngeen xam ne foofu mooy TikTok am bu bees bi. Ngeen daw abonné ci TikTok bi. Macha Allah, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw. Yëpp dañuy yeete rek, dañuy yeete nit ñi, ndax faj bi c'est important, nit ñi nga leen di yee. Am na ñu bëri ñu xamul woon seen feebar, bu ñu seetaanee TMS TV ñu mun a xam seen feebar. Moo tax ñu bëri ñoo ngi may solliciter partout dans le monde, ñi ñaa ngi may remercier, di ma ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér. Kon nag yéen tamit ñaanal naa leen ko. Kon nag TikTok, TikTok Moule Jinna Yaltu, jinne bi TikTok laa ko tuddee, TikTok Moule Jinna Yaltu, jinna mu gaaw, génnal ci xale bi, moytul loxo bi laay moytu, mu gaaw, jinne bi mu gaaw, génnal ci ndaw si, jinne bi sax amul problème moom, mu gaaw, jinna mu gaaw, déet bul dóor, mu gaaw, génn mu gaaw, mu gaaw. Képp kuy Moule Moule aussi na daw gaaw abonné, macha Allah, partager aussi, di partager vidéo yi ci TikTok bi, parce que yii da ngeen di yeete. Tey ñu bëri xamuñu woon seen feebar, mais bu ñu seetaanee Thierno Moule Sow ci la ñu xam seen feebar. Moo tax nit ñi dañuy jóge partout dans le monde di ñëw fii di faju si, di si gis seen njëriñ. Gis ngeen nit ñi fu ne la ñuy jóge di ma indil ay addiya, di ma indil ay sërite, ay lu ne lañ ma indil, parce que dañuy kontaan, dañuy bég, dañuy gis seen bopp bu baax a baax, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Mu gaaw, yaltu, yaltu, yaltu. Jinna, madame Sow moo may woo noonu, xam naa añ bi la may fàttali. Waaw, mu gaaw, jinna. Mbokk yi, waaw, macha Allah, mu gaaw, mu gaaw, yaltu, jinna, yaltu, yaltu, yaltu. Jinne bi nga ne? Jinne bi neen dafa ponkal. Waaw, jinne bi neen dafa ponkal, dama bëgg ñu meese ko nag, ñu meese ko, jinna. A Hudda Shakir Mamadou Aliou Sow, nañu ko meese, nañu ko meese ba mu sew ruuj, mu génn doomu jàmbur bi nu mu gën a gaawee. Jinna, meese, nañu ko meese, nañu ko meese, nañu ko meese, nañu ko meese. Allo, oui, waaw, maa ngi ci jinne yi. Waaw, waaw, mu gaaw. Madame Sow moo ma doon woo noonu. Mu gaaw. Bu jinnam na meese leen ko mu gaaw, mu génn, na génn ci ndaw si nu mu gën a gaawee, na génn ci Xarjata, mu gaaw. Mu gaaw, mu gaaw, na génn ci Xarjata nu mu gën a gaawee. Mu gaaw, mu gaaw, na génn ci Xarjata nu mu gën a gaawee. Na génn ci Xarjata nu mu gën a gaawee, mu gaaw. Jinna, jinne baa ngi noonu di génn. Jinne baa ngi noonu di génn. Jinne baa ngi noonu di génn. Mbokk yi, gis ngeen jinne yi dañu garaaw. Jinne bi nag dafa rëy, moom nee na ponkal la, dafa am doole, nit ku pataa la quoi, maanaam du nit ku tuuti, génnam du yomb. Waaye nag ñoo ngi yabal nañ ay jinne pour ñu daal di koy meese, ku mel ni Mouhamadul Moustapha Houda Shakir. Jinne yi pour ñu meese ko nu mu gën a gaawee, pour mu daal di génn, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, jinna, mu gaaw, jinne baa ngi génn. Si ngeen mbirum jinne dafa garaaw. Boo fekkee da ngay xam ne affaire yi c'est grave, ah. Si ngeen sànq woccu yeeg yëpp, ngeen xam ne mbir yi c'est grave. Yaltu, jinne bi dafa meesewu, nañ ko meese, nañ ko meese mu jaar ci tànk yi mu gaaw. Nañ ko meese mu jaar ci tànk yi nu mu gën a gaawee. Nañ ko meese ndànk rek loxo bi quoi. Waaw, nañ ko meese mu jaar ci tànk yi nu mu gën a gaawee. Ah, damm-damm bi kay xam naa ne fii lay jaare mu wér. Waaw, man ragal dama koy ragalal damm-damm bi mu metti, mais gis nga loxo bi yii sax munu ko woon, yii moom mënul woon yëkkati loxo bi sax. Waaw, mais gis nga léegi nii avec jinne bi tax na moo ngi mën a yëkkati loxo bi quoi. Mu gaaw jinna, mu gaaw, meese leen ko mu gaaw mu génn. Jinne baa ngi noonu di génn. Mbokk yi, ngeen gis ne macha Allah, jinne yi dañu garaaw. Mu gaaw. Moom mënul woon def dara ci loxo bi de, mais tey gis naa ko. Jinne yi, xam nga jinne moom bu la duggee da lay manipuler.
Doo moom sa yaram quoi. Waaw, defe naa ne nag man macha Allah disco non dictionnaire di naka la dictionnaire, waaw, dictionnaire laa ci faj, macha Allah. Expert le expert, aha, expert dikel loolu la may wax, mu ne ma yow sëriñ, yow Thierno, expert nga ci faj disco, waaw, naka la disco dictionnaire, macha Allah. Mbokk yi, xam ngeen moom booy wër dara ci français wala ci anglais, da ngay dem ci base bi, waaw, base de données yi, waaw, macha Allah, waaw, macha Allah. Jinne baa ngi noonu di génn. Mu gaaw, jinne baa ngi noonu. Mbokk yi, yéen a ngi gis, macha Allah, jinne baa ngi noonu di génn. Dafa kale woon, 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 dafa kale woon. Dafa kale woon de. Dafa kale woon. Macha Allah, jinne baa ngi noonu di génn, moo ngi génn ci ndaw si. Moo ngi génn. Nit kaa ngi noonu. Tellement nit ki la génn, nit ki moo nekk noonu, jinne bi génn na. Gis nga ko noonu, jinne bi génn na. Kolom lay xool, jinne bi génn na, macha Allah. Nit kaa ngi noonu.
Comme ni ngeen ko gisee, jinne bi nag bi mu génnee, gis nañ ne première jinne génnoon na, waaye am na beneen jinne itam, Deuxième jinne bi ñu génnewaat ko.
Deuxième jinne bi.
C'est-à-dire que nit ñi mun nañu nekk benn nit, mais ay jinne yu bëri.
Gis nga ko, gis nga loxo bi li mu mënoon sànq ci loxo bi, gis nga mënu ko léegi, parce que sànq du woon moom, jinne bi la. Kon ngeen gis ngeen.
Comme ni ko sëñ bi waxee sànq, bi ko jinne bi duggee, loxo bu damm, nit kese mu ci def ay mouvement ndax dafay diis ba dootoo mën dara, nit dara xajul ci moom. Waaye nag jinne moo fi nekkoon. Ay jinne bi fi nekkoon nag di jàpp, dammoon loxo bi te neewoon na sax da ko bëggoon paralyser loo. Tey ñu génnee benn jinne, beneen jinne bi biñ ko laajee dafa wax ne dañ ma boole ak moom. Tey nag bi ñu dinnee jinne yëpp, gis nga mënatul dara, nit kese la, mu ngi tëdd, mënul dara, yaram bi mu ngi
Dafa bëgg ko jàppale. Est-ce que doo ko dimbali mu jóg? Kii Anta, kii ko si pokotaan yi noonu am na noo koy kiiwee mu non du noonu de, pokotaan yi, waaw, beneen pokotaan bi, ndànk rek. Xam nga ne waaw, ndànk, waaw, massa. Gis ngeen, gis ngeen, waaw, na wéeru. Gis ngeen, xam ngeen sànq jinne moo doon def, waaye léegi gis nga nit ki. Ngeen xam ne kon mbir yi dafa garaaw. Bu la jinne duggee moom mun nga def lu ne, waaye bu jinne bi roccee ko, nit ki du mën a def dara, macha Allah. Ah, gis ngeen li ma doon wax, macha Allah. Mun nga teg ne d'abord rek en attendant. Gis nga ko noonu, gis nga ko, day yëg coono ci yaram bi ak yooyu, macha Allah. Gis nga moo ngi xool loxo bi, gis nga ko noonu, moo ngi noonu, gis nga ko noonu, macha Allah. Ñaari jinne génnee nañ ko ci moom léegi léegi ni. Gis ngeen ndaw saa ngi ni fu mu nekk ni, Harjata Ba, macha Allah, gis ngeen ko noonu.
Ndeysaan.
Waaw, Harjata Jeng, waaw, Harjata Jeng. Waaw, xam nga suma tout le temps sama kii bi, sama jëwriñ bi Harjata Ba, maa ngi koy nuyu, macha Allah. Ñoom ñaar dañu bokk tur. Ñoo ngi nuyu jëwriñ yëpp, mule jëwriñ Alseni Sila, mule jëwriñ soxna Ajaratu Xadi Mbuub, jëwriñ macha Allah Mama Tunkara, jëwriñ Galaay Sey, di nuyu jëwriñ Fabakary Sonko, jëwriñ Tonton Sow, jëwriñ Fama Sow, jëwriñ Dikkal Sow, jëwriñ Galo Sow mule, macha Allah. Jëwriñ yëpp nuyu nañ leen vraiment, ak jëwriñ macha Allah Mariétou Mané. Maa ngi nuyu suma jëwriñ yëpp, mule yëpp, macha Allah, ñoo ngi leen di nuyu, taalibe yëpp.
Comme ni ngeen ko gisee, soxna si nag instant bi dafay mel ne jinne yi nag bi mu demee day mel ne instant bi dafa mel ne ku am kersa. Rusa xool sax, rusa xool nit ñi.
Sànq du woon moom, sànq jinne la woon. Gis nga première bi ki ma doon njëkk agressé, gis nga ko. Ak léegi nii ndaw si, xam nga ne kii daf ma ormal, daf ma jox cër. Waaw, macha Allah, ngeen xam ne jinne lu mu mën, jinne mun na def lu ne.
Soxna Xadijatu Xarjata, jamono ji nag lan ngay yëg?
Maa ngi oyof, yaram bi dafa diisoon say fii muy metti.
Dafa diisoon, léegi?
Dafa oyof.
Dafa oyof. Ana loxo bi, est-ce que mën nga ci def dara?
Loxo yi nii rek laa.
Sànq gis ngeen ko, nee na loxo bi mënu ci def benn mouvement lu dul rek duwaam yi rek lay def nii, mais sànq jinne bi ba mu ko duggee, li nga xamante ni nit njaay sax
mënoo ci def mouvement loxo bi. Tuuti rek. Gis ngeen sànq mouvement yu mu doon def yëpp, xam nga wax naa leen. Xam nga wax naa leen. Moom ndaw si mënul def yenn mouvement yi. Gis nga léegi nee na tuuti rek la mën a def nii.
Nii rek la
parce que du woon moom instant boobu jinne yaa ngi ko dugg. Xam nga jinne yi buñ la duggee nag, ah, dañ lay manipuler nag.
Te sànq mu ngi Mel ne kuy def appui avant.
Waa, di def sànq def na fi lu ne ci loxo bi. Du woon moom, jinne bi la. Macha Allah, ñu ñaanal ko mu am wér.
Amiin.
Parce que loxo bi jinne yi ñoo ko damm, gis ngeen loolu. Naka la, naka sa loxo bi?
Waaw, mu ngi fii rek.
Mu ngi tane.
Parfois dañuy nekk ci loxo bi sax di sentir ñuy daw ci biir loxo bi. Surtout fii.
Génne nañ ñoom ñaar, ñaari jinne yi génne nañ leen d'abord.
Ñaar.
Ñaari jinne ñoom ñoo doon ruube. Ñeene daf la bëggoon rey, nee na barki Dembo Njaay dañ la fattoon ci njegenaay xaw ma.
Waaw.
Munoo nooy.
Man mun nooy.
Ban tur nga tuddoon ba ñu la fàtte?
Sa tur.
Ah, sama tur nga tuddoon. Waaw, jinne bi wax na ko sànq de, ah.
Loolu faiblement laa la doon woowee.
Faiblement.
Fattoon.
Ah, dañ laa fattoon, gis ngeen. Waaw.
Parce que bi may tudd turam rek, après si la njëgënaay bi si la mel ni daf ko yëkkati, waaw.
Dégg ngeen loolu.
Parce que jour boobu sama jëkkër dafa fanaanu fa woon, dafa demoon Thiès, man ak sama doom rek ñoo fanaan.
Si dañ la bëggoon waaxu profito la, dañ la bëggoon assassiné na si mbokk yi. Kon nag gis ngeen, kooku mooy soxna Harjata Ba, soxna Harjata Jeng, ku baax la.
Ki démb tamit dafa ma dama gént mu mel ni muy bugg def ak man mariage.
Jinne bi wax na ko sànq, nee na dafa bëggoon def ak yow mariage. Kooku génnee naa ko, wax na ko. Kon nag gis ngeen jin, maanaam moom lu mu ñu expliqué nii yëpp, jinne bi waxoon nañu ko sànq quoi. Kon nag c'est l'expert des djinns waay, macha Allah, macha Allah. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal Yàlla may loxo bi mu wér.
Amiin.
Jinne yi ñoo damm loxo bi tipit fii. Vidéo boobu dama bëgg nga jël ko boole ko ak vidéo bi. Waaw, kon nag def ko micro bi.
Jékki-jékki mu ne takk.
Mu ne takk. Xam nga damm bi dafa garaaw, daanuwul damm, déedéet, ci kaw la dammee. Du jinne bi wax na nu mu dammee. Kon xam nga ne ngeen war a xam ne jinne dafa garaaw.
Wax na ma ko sax.
Xoola ba muy damm, ci kaw la dammee nii nii kay munoo damm ni, n'est-ce pas? Nii Munoo damm, n'est-ce pas?
Fii tamit.
Xoola fu mu damm te fii man de wax naa leen, man musuma gis ni damm ko. Waaw, fii yàpp kese la.
Su ma daanoon fii, fii, fii.
Waaw. Kon Waaw, ngeen xam ne kon
Mais fii. Soit day dal si cat. Mais man daanu ma def ma.
Daanuwul ba pare da jin moom kay. Vidéo yi di ngeen ko gis, nañ ko boole ngeen gis ko, ngeen xam ne kon jinne dafa garaaw, daf ko damm ci mu taxaw, daf ko damm ci mu taxaw. Waaw kay, kon nag Bu yàggee nit ñi sax xam nañ ndax yeewu nañ léegi bu baax ci à travers TMS TV. Parce que man damay jàngale, damay laaj, damay wone, di jël temps, jinne bi di wax, may wax, jinne bi di wax. Léegi nit ñi yeewu nañ, macha Allah. Kon nag ñu ngi lay ñaanal loxo bi tey la wër léegi léegi, incha Allah. Waaw, nga am jàmm. Waaw, jërëjëf. Ñu wàccu na fi lu bari, dimbali ko Alseeni mu jóg.
Téléspectateurs yi ak mbokk yi nga xamante ni yéenay seetaan TV.
Jàppale ko mu
Comme ni ngeen ko gisee, jinne bi damm na ko, waaye itam ku nekk nit njaay rek munoo def ci benn mouvement. Jinne bi def loo na nu nekk loxo bi te moom munul def dara ci loxo bi. Lii nag miin nañ ko fi dem. Lii rek miin nañ ko fi, xam nañu li nga xamante ni la Alaaji Thierno Moule Sow di def ci jinne yi. Moom kase, moom dong la Yàlla may li nga xamante ni mooy baatin bi, muy faj jinne yi. Jinne bi, man seetlu naa bi sëriñ bi di dugg si rek la daw na boto boobu ci 16 heures bi, 17 heures yooyu, ba mu ko séenee muy ñëw la daw nëbbatu. C'est-à-dire gis na li nga xamante ni moom mooy kilifaam, gis na ki nga xamante ni mooy chefam, gis nga li nga xamante ni mooy sëriñam. Kon nag dañuy teg foofu seen ñu baaxam ba ci kanam, incha Allah.